الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء
Sénégal ñu jàng ci Sénégal, waaye borom alal lépp lu ci Sénégal yëpp nag su fekkee lan moo ñu ko may? Li ñu ko may mooy dañoo nangu liggéeyu démb ni liggéey bu kawe la, liggéey bu baax. Dañoo nangu suñuy maam liggéey nañ ci liggéey yoo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, te dañoo war a ànd seet seen liggéey boobu fan la ñu yóbbu. Lépp dama toog, ñaari Algérien ñëw dëkk na ne ay taalibe Baay dañoo bëgg a ñëw ci gàmmu gi, waaye comme seen avion xëy na léegi mënatuñoo àgg, ñu indi ay addiya, indi, indi, indi. Benn Sénégal bu ma nee lii di Sénégal ba Algérien nga xam ne ñooñu jàngal alxuraan, ñooñu yëpp mën a wëlbati ku nekk taalibe di ñëw comme ay taalibe di indi ay addiya, ba nga xam ne Sénégal peuple bu fort, peuple bu dëgër la, peuple bu mën a jur la, peuple bu mën a influencer la, su fekkee doguñu pour àgg ci loolu. Loolu nag mënuñ cee àgg te dal, il faut ñu dal. Mënuñ cee àgg te amuñ jàmm, donc il faut ñu am jàmm. Ndax ci dal ci ngay mën a jàngee li nga bëgg daal ak lu koy utee. Ci jàmm ci ngay mën a liggéey pour sa bopp, liggéey pour leneen. Ñaar yooyu bu ko ñàkkee, bala ñoo tabaxuwaat, dañ amati 100 at pour tabaxuwaat bu gën a ni ñu meloon, fekk perte nañ loo xam ne perte bu ñu ko perte. Sénégal, monsieur le ministre, li ngeen di àtte mooy nit ñi. Xam nga ne nit ñi gisoo fi lu tiital, xam nga ne nit ñi gisoo fi lu dul jàmm, xam nga ne nit ñi gisoo fi lu dul ñu bëggante, xamoo ne nit ñi gisoo fi lu dul ñoo xam ne nit ñu kawe lañ, ñu bëgg lu kawe lañ pour seen réew. Ci dal, ci jàmm, ci liggéey, ci développé wu yépp, mooy peuple bi nga xam ne moom ngeen di toogal nii tey, mooy peuple bi nga xam ne mooy peuple diine, comme ni ko waxee sa wax, mooy peuple alxuraan, mooy peuple ay yar yu kawe kawe, jikko yu kawe kawe, jikko yoo xam ne foo dem ci àddina bi dañuy bëgg a roy ci seen jikko. Voilà, ñaari Algérien yi ma wax démb dañu ñëw pour mel ni roy ci Sénégal ak diine Sénégal ak kawe Sénégal ak baaxaayu Sénégal ci diine ak ci xam-xam ak ci góor bu dëgër boo xam ne ñeme naa dem fu nekk yóbbu li mu am ci Sénégal, ñu ne ko yóbbu fu nekk. Cheikh Ibrahima mii ñuy feetu tey, du jëmmi Cheikh Ibrahima la ñuy feetu, waaye Cheikh Ibrahima lu mu def pour Sénégal, Cheikh Ibrahima lu mu def pour nit, waxuma Sénégal, waaye lu mu def pour nit, rawatina nit ku ñuul, lu mu def pour moom. Jaamiatul Azhar dégg ngeen ko léegi, ci jaamia yi gën a yàgg ci àddina bi, nee nañu moo njëkk a am Sorbonne. Borom xam-xam yi ngay dégg ci monde musulman yëpp, daanaka jaar nañ ci université boobu jàngee fa. Mu nekk jaamia boo xam ne boo nee Azhar rek, mu ngi mel ni wax nga Sorbonne, ah, te Azhar gën a kawe Sorbonne. Ba mu amee ba 1000 at ak téeméer ak dara, benn nit bu ñuul, benn nit bu ñuul égyptien musu faa jiite àjjuma. Benn nit moo ko mos a def, mooy Sénégalais ku dëkk Sénégal, moo ko njëkk a def, jiite fa àjjuma, ñu bëggaat mu dolliwaat leen. Kon Sénégal noonu lay jógee, Sénégal noonu la amee, noonu lay wutee. Sénégal utul yomb, Sénégal nam gën a kawee, gën a baaxee, gën a yëkkati ko, foofu la ko Sénégal di wutee, foofu la koy amee. Te foofu nag du ko am te fekk amul jàmm, du ko am fekk dalut. Ndax boo dalut, doo xam ni nga bëgg daal, da ngay dem ak say sentiment rek. Waaye boo dalee, di nga mun a xam bu baax a baax lan moo mën a am ak lan moo mënta am. Su ko defee li mën a am yëpp nga xam ko, nangu ko, jaar ci ngir yokk sa réew, waaye doo wàññi sa réew. Alors fokk itam nga am jàmm, parce que boo amul jàmm yow ci sa bopp, doo utal kenn jàmm.
Donc il faut nga am gan boo xam ne day am intérieurement ci yow, ndax nga mën ko doxal feneen. Te loolu yëpp, ku ne xam ne jotaay bii, nit mën na ko fee jàngee, nit mën na ko fee gisee, nit mën na ko fee royee itam. Ak jotaay yu mel ne moom yëpp itam kat noonu lañ demee. Man kooku mooy peuple Sénégal bi nga xam ne lu def pour Afrique, lu def pour àddina bi, mooy doom yi toog fii, ay jigéen ñu kawe jur leen, jigéen ñu kawe itam ñoo dëkk Sénégal, parce que ñoo jur peuple bi nga xam ne fu nekk ci àddina bi dem nañ fa, ñu naw leen ci xam-xam diine, naw leen ci code, jiital leen ci César, comme ni ma la ko waxee, jiital leen ci Makka. Foo mu dem, bu ñu association islamique, fu mu mënti dem ci àddina bi, day moom koy président, ñu ngi koy def président, ñu ngi koy jiital. Ligue mondiale islamique, Jamiyatul islamique ci Algérie, Jamiyatul islamique ci Égypte, fu mu dem rek ci kilifa yi dañ ko boole. Kooku mooy Sénégal, parce que dafa kawe. Sénégal boobu, peuple boobu ba tey changé wu, mooy peuple bi ñuy dund ba léegi, parce que ñooy sëti ñooña, ñooy doomi ñooña, ñu ci génn. Donc kon ñooñu lañ bëggoon, luñ ko doon, lu taxoon ñu bëgg, bëgguñ ko rek ci làmb. Dañoo seet, di seet, di seet, di seet, di seet, ba gis ne doomu aadama ñaari yëf moo ko xamee. Bu ci njëkk mooy diine, diine bu dëgër bu fi am. Ñaareel ba xam-xam moo koy dëgëral. Ñetteel ba nag alal. Alal nag mooy yow yaa koy uti bu boobaa, yaa koy liggéeyi ko. Waaye su fekkee diine bu dëgër nekk na fi, xam-xam bu dëgër nekk na fi, foo dem rek imaan nga, foo dem dañ lay laal, foo dem dañ lay yëkkati, foo dem dañ lay màggal. Te dëgg-dëgg loolu Sénégal, Yàlla xam na ne may na ko ci loo xam ne suñ maam yi am ci Sénégal, kenn amu ko te ak ci monde musulman. Gannaaw saxaaba yonent yi, suñ maam yi ñu am, maam yi kenn gënu leen ci diine, maam yi kenn gënu leen a kawe ci diine. Pourquoi? Ñu ngi ay arab, ñu ay arab. Bala ñoo xam baatu arab, dañ naan la daraba dóor na, xaala wax na. Foofu ngay jaar pour nga xam arab. Tuuti bi rek àgg, dañ la koy jàng. Daraba dóor na, xaala wax na, zahaba dem na, masha dox na, yooyu yëpp ñu koy jàng par benn benn. Nga ci foofu ngay jaaree pour jàng arab, dem ba di ko jàngal arab. Au Sénégal, lépp fi, intelligence fi, dogo fi, dara fi, xam lu baax fi, xam lu yëkkati ko, lu yëkkati ko, lu yëkkati ko nii fi. Moo tax ñu mën a bàyyi peuple bi nga xam ne bàyyi nañ ko, mu mun a am daje bu mel nii. Te daje bi yëpp du rek bëgg daje, mais dañuy daje pour jàngaat suñu bopp, ñan la, ñan lañ ak fi war a teg suñu bopp. Suñ taarix loolu mooy teraanga ji ñu am, ñu toog nii ñun ñëpp ci jàmm. Taïba, bi ñu njëkkee def gàmmu Taïba, kenn xam ko ñu ndax boobu ay am pétrole ba ay mais seetal tey fi mu agsi fii yëpp. Nit bu ko noonu la, dafa ànd ak seen seetal tey ñooñu mbooloo moom président de la République mu leen di jox avion pour ñu tukki. Te fu ñu bëgg a dem àgg. Luy àgg, luy kawe, dafay kawe, dafay baax. Te loolu mooy suñu ay maam. Kon ñun Sénégal yëpp maa ngi leen di, amul lu ma leen di digal parce que mënuma leen di digal. Parce que yéen ñëpp ay borom xam-xam ngeen, yéen ñëpp borom expérience ngeen, mais damay ñaan comme ni ngeen ko bëggee yéen rek, nañ daal. Te xelu Sénégal, alhamdulilah, nga xam ne xel mu kawe la, ndax mokkal Alxuraan yombut. Ku jaar ci daara ji ba mokkal Alxuraan, xam nañ foofu jaar yombut. Ba pare di wër si ko, di ko intellectualisé ci ay nit yu kawe kawe. Ba fi mu nekk nii, boo demee Sénégal, ñi di fi ñi raw ci Alxuraan ci monde musulman, Sénégal benn la ci. Loolu bu mel noonu ci Alxuraan, du peuple bu ñàkk xel, du peuple bu ñàkk intelligence, du peuple bu ñàkk doole. Waaye nag ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo am kàddu jiite nit ñi, nañ jàngat ñooñu seen peuple, Xam ne ñu ànd ak ñoom di jiite peuple bu ndaw, peuple bu kawe, day jiite peuple bu bëgg lu baax, xam ko, bëgg loo xam ne bu ko gisee nga xam ne nii dafay ànd ak ñoom ci àndu xam seen soxla, xam nangam nangam. Dañuy wax Sénégal dafa nekk Sénégal, ñu wax Sénégal liggéey, liggéey mooy Sénégal. Suñ nangoo liggéey rek, amul dara loo xam ne mën na ñàkk Sénégal, parce que lii Yàlla may na ko Sénégal, Yàlla may na ko ay góor ñoo xam ne seen taarix bu koy nettali fu nekk ci àddina bi kenn du rus. Boo demoon léegi Azhar di nettali Cheikh Omar Tall, ñëpp seen bopp yi lay nekk. Boo demoon Azhar di nettali Cheikh Ibrahima, boo demoon Makka di nettali Cheikh Ibrahima, ñoom ñëpp seen bopp yi lañ koy. Xam na itam boo demee Sorbonne di wax Senghor, xam na ñu tamit dañuy dégg, parce que Sénégal moo nekk noonu, Sénégal moo am doole, Sénégal moo am doole. Kon dañuy ñaan Yàlla bu baax a baax, yal na Yàlla may jàmm, yal na Yàlla teg ci suñu loxo kàttan boo xam ne dinañ xam ne tabax moo gën daanu, yokk moo gën wàññi, jëm ca kanam moo gën dem ca gannaaw. Te loolu lépp ci suñu loxo la nekk, ñun Sénégal yi yëpp, yal na Yàlla dimbali ñu xam ko, sóobu ci, sóobu jóg, du sóobu politique, du sóobu dara, sóobu citoyenneté. Je suis un citoyen sénégalais. Lan moo tax suñu diggante Sénégal mooy dama ko bëgg a def, dama ko bëgg a def. Problème boobu nag, laajuma loolu président, laajuma loolu ministre, laajuma loolu gouverneur, dafa laaj rek loolu góor, góor donc ndax góor yooyu nga xam ne tabax nañ lii tabax yëpp ak si fii, ñu ne am solo seen gouvernement, seen gouvernement. Xam na ne colonisateur yi bëgguñu woon loolu am fi, bëgguñu woon lu nekk, waaye mën nañu leen dara. Parce que ku langaamu fu jëm bokk te koo xam ne da ngaa langaamu rek ci garab boo xam ne kama seen shajarati suha saafi zuruha wa fi samaay, koo xam ne sa langaamu dafa dëgër, kenn mënu laa daal. Koo xam ne sa langaamu waaye dafa oyof, garab bu oyof ci kaw, bu ngelaw li ñëwee rek daal, parce que sax amul xóotwaay. Pays bi dañoo am xóotwaay, Sénégal dañoo am xóotwaay. Kii ñuy fekk tey, bu amul xóotwaay, duñ ko def. Bu amuloon bàyyi ko doomu aadama, duñ ko jëriñoo, duñ ko def. Waaye dañuy fàttaliku ne am nañ ay maam yoo xam ne mën nañu lu nekk, lu nekk. Tey jii dañoo war a yokk, dañoo war a yokk ci seen kaw. Bu ñu war a yokk nag, ñu ko yokkoo xuloo, ñu ko yokkoo bañante, ñu ko yokkoo ku nekk di sànni xeer sa morom, dañ koy yokkoo ñëpp ñu ñëpp ñu ku nekk ñu ngi sa borom jàmm, ñu ngi toog ñun ñëpp ci jàmm, ñu ngi toog ñun ñëpp ci dal. Bu ko defee, dinañ ci déglu, danañ ci xam, bu ëllëgee itam dañuy bëgg yokku, ndax bëgg nañ bala ñu dajewaat fii, gën a am doole boo xam ne ñëpp ñu ngi koy inspiré wu fii, fii lañ koy xamee, fii lañ koy jàngee, fii lañ koy, parce que am na loo xam ne école nga koy jàngee, du daara nga koy jàngee. Mais léegi nga koy jàng, léegi nga koy xam, léegi nga koy dégg, léegi nga koy pratiquer. Yal na Yàlla xamal ñu, yal na Yàlla sàmmal ñu Sénégal, yal na Yàlla may jàmm Sénégal, yal na Yàlla may dal Sénégal, yal na Yàlla yokk te bañ a wàññi, yal na Yàlla yëkkati te bañ a suufeel, yal na Yàlla yaatalal te bañ a xatal, yal na Yàlla ubbi suñu xol mu jëm ci lu baax ci ku nekk ci Sénégal ak ku dul Sénégal. Seen maam ubbi nañ seeni xol, waxuma la pour Sénégal waaye pour àddina bi yëpp. Fi mu ne jotaay bi boo fii boo ko doon seet, li nekk ci ay étranger jógee fu nekk ñëw, fekkoon ne benn xol ubbeeku mu yaatal moom ñu fi ñëw. Donc bon, am na suñu taarix bu ko jar ne mën nañoo mel nu nekk, mën nañoo àgg fu nekk, mën nañoo tabax lu nekk. Waaye ñu ko am ci xuloo, ñu ko am ci xaarante, ñu ko am ci ñàkk dal, ñu ko am ci ñàkk sago. Parce que ñu ko am ci dal. Yal na Yàlla may dal ñun ñëpp. Yal na Yàlla may dal ñun ñëpp. Yal na Yàlla may dal ñun ñëpp. ونحن أيضا نشكر.
وإخوتنا القادمون من موريتانيا وغير موريتانيا، تحية لهذا اليوم العظيم في قلوبنا جميعا، لأنه يوم نتذكر فيه التاريخ، نتذكر فيه ماذا يمكن للإنسان أن يقدم لأخيه الإنسان في كل مكان، ماذا يمكن أن يفعل الإيمان بالله تبارك وتعالى في الإنسان حتى يستطيع أن يحقق لأخيه الإنسان من الخير ما لا يستطيع الدنيا أن تحققه لهذا العبد. نجتمع هنا لا تفاخرا ولا تظاهرا، وإنما نجتمع أيضا كما تعودنا أن نجتمع مع الشيخ إبراهيم بدراسة وتأمل وتعمق وتفكر في التاريخ، وأين نحن في هذا التاريخ؟ أين نحن في تاريخ آبائنا؟ أين نحن في تاريخ أجدادنا؟ هل نحن على وفق ما كانوا يريدون أن يحققوه للإنسانية في كل مكان، أم نحن أيضا ما زلنا فينا بعض التخلف عن الركب؟ أعزنا الله، لا سمح الله من ذلك. نحن دائما على الركب، ونريد دائما أن نتقدم، أن نتقدم بالعلم، أن نتقدم بالدين، أن نتقدم بالأخلاق العالية، أن نتقدم بالمحبة فيما بيننا وفيما بين حتى غيرنا، لأن الإنسان كما عرفتم جميعا من أين خرج؟ من أين جاء؟ من الله. الإنسان من أين جاء؟ من الله. الله له صفات عديدة وكذا وكذا، ولكن من أين جاء الإنسان؟ من الله. كنت كنزا لم أعرف فأحببت أن أعرف فخلقت خلقي فبي عرفوني. إذن من المحبة جئنا من الله، وبالمحبة نعود إلى الله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. إذن فالإنسان دائما لا بد أن يعيش في دنياه بمحبة قوية لله تبارك وتعالى وبالمبادئ العالية التي أمرنا الله تعالى أن نستمسك بها. لولا هذه الأخلاق العالية حقيقة كان الإنسان لا فرق بينه وبين غيره من المخلوقات، ولكن الإنسان أكرمه الله بالعقل حتى يتبين نعمة الله فيه، حتى يتبين رزق الله فيه، حتى يتبين رحمة الله فيه، حتى يتبين عناية الله فيه. فإذا كان الإنسان لا يهمه غير نفسه، لا يهمه غير هذا الجسم البسيط الذي سيفنى بعد قليل، ولكن فناؤه في هذه الدنيا لا يعني أنه فني، إنما يتحول إلى شيء آخر. ونرجو إن شاء الله في ذلك التحول نكون من المقربين إلى الله تبارك وتعالى في أعلى القرب، في أعلى درجات القرب منه تبارك وتعالى. إذن نحن نحضر لتذكر تاريخنا، نحضر لتذكر أنفسنا، نحضر لتذكر ما قدم أبي وأبوك، جدي وجدك، عمي وعمك، ماذا قدموا للإنسانية حتى يستطيعوا من ورائهم أن يجتمع كل هذا الخلق لذكراهم، لأنهم قدموا خيرا، وأن هذا الخير لا يفنى أبدا ما دمنا في تمسك به وما دمنا في رجاء أن يكون الله معنا، فإن الله معنا. اذكروا الله، فإن الله مع الذين يتقون. إن الله مع الذين اتقوا، ولكن أيضا الذاكرون لله تبارك وتعالى لهم خاصية من الله تبارك وتعالى. وبهذه الخاصية الربانية التي خصها الله للإنسان، ليس غير الإنسان، الإنسان فقط هو الذي يملك هذه القوة من الله تبارك وتعالى. إذن نحن نجتمع لنتذكر تاريخ، لنتذكر ونذكر قدموا للإنسانية كل الفضل، قدموا للإنسانية كل العلاء، قدموا للإنسانية كل ما فيه كرم وكرامة للإنسان، لأن الله تبارك وتعالى قال لنا في كتابه العزيز: ولقد كرمنا بني آدم. ولكن أيضا قال لنا في نفس الكتاب: إن أكرمكم. إذن هناك كريم ولكن هناك أكرم. هذا الأكرم من أين يأتي؟ قال: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فهذا التقوى هو الذي كان يريد أن يزرعه آباؤنا وأجدادنا في قلوب عباد الله تبارك وتعالى، فكانت المحبة فيهم، فكان التبادل بالمحبة فيهم، فكان الشوق بعضهم إلى بعض فيهم، لأنه
الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني